Alors mu ngi noonu, ñu daal jàll suñu sujet d'actualité ci li nga xam moo di procureur yi nga xam ne génn nañ ni ki démb, daal di andi ay leeral ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def, ku ci mel ni procureur général ak procureur de la République ak procureur pôle judiciaire. Moom nag ñoom nag liggéey nañ liggéey bu mucc ayib, daal di andi ci ay leeral. Maanaam liggéey bi daal toll na ci 7 mois, am na ay koppar yoo xam ne jot nañ ko ci jàpp andeegum ak personnes yi nga xam ne jàppagum nañ ci ay nombre, lim nañ ko. Nañ dem déglu élément bi, ñëw daal cee gën a xuus.
Biir rapport boobu aussi dafa am ay ministre yoo xam ne dañoo amoon ay ndombal tànk ci jamono jooju ñuy wax affaire Covid bi. Bi ñuy jàngatee rapport yi, gis nañ ne ñooñu seen loxo taq na ci wàllu gestion Covid bi. Ñooñu nag, yoon dafa wax ne kenn mënu leen jaarale fi ñuy jaaralee yeneen nit ñi ndax seen tolluwaay. Ba tax ne Assemblée nationale rek moo mën a jël dogal wax ne ñii war nañ leen mën a topp pour ñu setal seen der ci wàllu gestion Covid boobu. Ba tax na fi ñu toll nii am na groupe juróomi ministre yoo xam ne jébbal nañ leen assemblée pour assemblée saytu seen cas, seet ba xam ndax dañ leen di topp wala duñ leen topp. Kooku benn groupe la rek, des na yeneen beneen groupe boo xam ne ñi ngi ciy liggéey. Bu sottee di ngeen ci am ay information. Bu loolu
Yi nga xam ne nag ci seen biir la ñu gisee ne lii ñu jàpp ne jaaduwul amee na fa, juróom-ñett la ci rapport yi ma jot. Semaine bii laa ko jot, deful sama bureau 3 fan. Jox nañ ko dig, amul dig 2 fan. Liggéey baa ngi wéy. Ministère yi tudd naa ko léegi. Ña fa nekkoon, ñii ay DAGE lañu, ñii ay comptable lañu. Yoon moo ma mayul may tudd tur, mais ñi nga xam ne njort nañu ne seen loxo laale na ci, ñoom ñëpp yoon ñi ci mën gis fii ñu toll ni ci enquête bi, comme ni ma ko waxee, ñu ngi koy continuer. Yoon teg leen. Bi mu ñëwee it, lii suñu yitte mooy fexe nu askan bi jote seen alal. Suñu yitte du jël dugal ci kaso. Ci kaw loolu la yoon maye ñi ñu téye ñu am sañ-sañ mu bokk ci seeni ak ñu wax ne li ñu ma tuumaal defuma, waaye li ñu ma topp ci alal nu mu ni mu toll maa ngi koy teg ci tabal ji, bàyyeendi ko fi. Bés bu ñu àttee ba ne man la, na ko état jël jox ko askan bi. Bés bu ñu ma setalee, ñu dellu ma sama alal. Foofu la ñu toll. Ba ci kaw loolu, mbooloo mi nga xamante ne nii indi nañu leen fi démb ak tey, proposé nañu lu ni mel. Juge d'instruction yi nga xamante ne ni ñi ngi jàpp ci liggéey bi, di ay juge d'instruction yoo xam ne dañu indépendant, nekk ci magistrature boo xam ne ñoom it ñi ngi góorgóorlu ci li ñu mën. Naturellement proposé nañu, juge nangul leen ko. Liñ ci jot a mën a xayma ci li ñu proposé consignation ba ñu denc ko ci gafaka gi, continuer saytu bi ak seet bi, continuer gëstu bi ci ñu.
Am na 92 oto yoo xam ne saisir nañ ko. Am na 10 titre foncier yoo xam ne ñu ngi nekk diggante Rufisque, Thiès ak Mbour, yoo xam ne également saisir nañ ko. Am na ñaari titre foncier yoo xam ne également ñu ngi ko inscrire provisoirement au nom de l'État, maanaam tur yi mu nekkoon jëlee nañ ko ci inscrire ko ci turu état façon provisoire. Am na ay gaal ak ay moteur yoo xam ne saisir nañ ko, yoo xam ne ci affaire immigration clandestine bi la ñu ko jàppe. Loolu mooy bien yi nga xam ne lu ñu jot a saisir la ci suñu liggéey. Ci mbirum alal mi nga xam ne dugg na ci keesu état bi, am na 2 weer da jàkkaarloo woon naa ak RTS, ma ne bi ñu installé pôle bi ak léegi am na 2 milliards ak genn wàll goo xam ne lii saisir nañ ko, lii ay nit cautionné nañ ko, ñu dugal ko ci keesu nguur gi. Tey jii bi may wax ak yéen, li nga xam ne saisir nañ ko ci alal wala nit ñi cautionné ko au niveau du pôle judiciaire financier mu ngi toll ci 15 milliards tey fi may wax ak yéen. Loolu nag ñu ngi ko def ci 7 weer. Li ma bëgg a wax rek pour ma terminer mooy maanaam xeex mbirum délinquance économique et financière, luubal dafa nekk.
Voilà, mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Dégg ngeen li nga xam ne procureur yi daal dinañ ko yëkkati ci ay kaddu, waaye ci ay leeral. Ba tax na nag li ñu ci mën a jàpp mooy pôle judiciaire financier bi ñu tàmbalee ak léegi toll na ci 7 mois, maanaam 7 mois yoo xam ne ñu ngi tàmbale di liggéey. Maanaam dossiers yi nga xam ne ñu ngi ko doon liggéey toll na ci 292 dossiers. Ba nag jàpp nañ ci lu tolloog ci 262 personnes yoo xam ne impliqué wu nañ ci dossier bi, waaye li ñu jot a nangu ci ñoom toll na ci 15 milliards de francs CFA, waaye tamit ak 92 voitures, maanaam oto, ak 13 titres fonciers. Bu ñëwee ci wàllum kii bi, fonds Covid bi, li ñu gisagum rek mooy jàpp nañ lu toll ci 27 personnes, ñu jàngu ci ñoom comme consignation lu toll ci 258 millions ci 24 heures. Oustaz, mu nekk loo xam ne mun nañ ne ñii ñu ngi liggéey liggéey bu mucc ay bambi. Ana ban jàng rek nga ci amee ci justice Sénégal bi?
Waa, xanaa di salutare de procureur seen sortie, di nuyu Ibrahima Fall ak ñoom ñaari, Ibrahima Ndoye autant pour moi, ak ñaari naataangoom yooyu, muy ñetti procureur yi toog démb. Di leen ñaanal yàlla na yéen bi oyof ak ci sincérité bi ak courage bi ñu am ba toog. Damay faral di wax ne lii waru di gëj di am. Ousmane Sonko, assemblée yóbbalal ko chaque weer mu mën a dem assemblée une fois par mois ou deux fois par semaine sax, bu mënoon nekk day gën a neex, mu jàngatal ñu, xamal ñu.
Donc man waxi procureur yi laa gëm. Gëmuma waxu point de presse ñi doon wax démb APR, gëmuma ko takk ci ñoom, dégluwuma leen, joxuma leen sama nopp garme bi. Ñii laa jox nopp garme bi, ndax ñii ñoo ma mën a gindi, ñii ñoo ma mën a wax li leer. Donc tamit di masawu ñenn ñi, parce que ci Covid bi ay tête yu ma ci dégg, am na ñu ma ci metti nag ndeysaan, mais am na ci loo xamante tamit noonu la war a demee. Yàlla na Yàlla yombalal lépp rek, parce que bi ma gisee 90 véhicules ak 11 titres fonciers, dama waaru. Ah, doy na waar ci réew mi nga xamante ne nee nañ crise dafa amoon, xaalis amut. Donc yal na Yàlla daal mottali, oyofal ñëpp, jàppale leen, suturaal leen, parce que Covid bi dafa sensible de trop. Covid bi dafa sensible de trop, de telle sorte que, ah non, man laalu ma sax. En toute sincérité, lekk ma benn dërëm, man télé laa toog di wax sa non du tout, te ci artiste laa bokk. Mais nag damay gërëm ñenn ci ñi yoroon affaire artiste yi, du ma tudd seen
tur. Dara ci Covid bi, jàllal yow, joxal keneen.
Non, damay wax en tout cas.
Waaye baal baal bi, xam na li may wax bu baax.
Non, même pas. Xam nga dafa am yoo xamante ne ni c'est choquant quoi.
112 mille yeeg 128 mille.
Non, c'est choquant, mais comme daal 250 millions de francs CFA daal moom kii nañ ko encaissé gum nañ ko. Ah, tubaarkàlla rek, ñi li gën a oyof daal, yal na Yàlla oyofal ñi war a rembourser, cautionner, ba nga xamante ne duñ mën a tëdd ci kaso bi itam. Parce que itam président Bassirou Diomaye Faye, son excellence, waxoon na ni ni mel itam, képp koo xam ne luubal nga wala nga jël alalu askan wi, ñëwal nga ne lii laa jël, ñu compal la ci. Indi woon na tamit, ndax article boobu validé guñ ko, koo xamante ne tey boo waree dénoncer wala nga gis loo xamante da lay biir ne nit ki amu ko ci salaire am wala ci ba muy ne ci gouvernement, loolu waru ko mun a am, salaire am mayu ko ni ni mel itam, du héritage ci néegu ndeyam ni néegu baayam itam. Dina am benn loi boo xam ne dañ ko def, muy loi boo xam ne protection lay nekk ci ki nga xam ne dafay ñëw di dénoncer nit ki. Loi boobu nag validé guñ ko, xëy na moo tax yi fi seddee nii partie par partie la. Mais en tout cas maa ngi mastawu ñëpp ñi ñuy defoon ay garde à vue ak ay retour de parquet nangam ak sangam ak ñëpp rek, na yéen bi oyof, Yàlla suturaal leen, ndax tamit alalu askan bi la. Au moment que ñu ñuy barricade suñu kër yi, di naan ñu couvre-feu. Man bi ma gisee bi ñu yël ekkatee waate mbir mi, da ngay gis ci internet bi ngi viral ay xale yoo xam ne comme film Jacques Boho, ñii di tëb, ñii di daw, ñii di xeex ak policiers yi, ñii di dóor chauffeurs yi, chauffeurs yi ñi leen di mbugal, di mbugal piétons yi. Donc en toute sincérité, ñaawoon na, métti woon na au moment que lekk amul, naan amul, nga dem marché c'est un problème. Man mii sama liggéey yàqu na ci pendant un an, nangam ak sangam ak yeneen yoo xam ne mënuñ wax lépp ci télé. En toute sincérité, métti woon na. Ñenn ñi nag séddale nañ, ñenn ñi justifié nañ, ñenn ñi am nañ problème nu ñu war a justifié woo. Mais képp koo xam ne daal justifié wu nga, teg lu leer sur la table, nga joxe sa caution, mën nañ la bàyyi nga dem wéyal enquête bi. Donc yal na Yàlla oyofal leen lépp, Yàlla suturaal leen, jàppale leen.
Merci beaucoup Bambi. Oustaz, noo gisee njublang bi nga xam ne amoon na ci jamonoy coronavirus bi nga xam ne amoon na fi, Covid bi, ba gis nga yoon liggéey bu mucc ay bi nga xam ne mu ngi ko ciy def?
Waaw, jërëjëf Didi. Xanaa rek di wax rek Moodu, xam man bariwuma sax. Balaa may li ma daan wax naan bal sama analyse damay bàyyi ba gars yi am attaque lu topp ak yooyu. Xam nga daal yàgg naa ko wax fii, dañu ma ci nag, mais maa ngi félicité bu baax a baax a baax Ousmane Sonko. Bambi, maa ngi félicité bu baax laa wax Ousmane Sonko. Li tax nag may félicité Ousmane Sonko mooy cas contact, cas communautaire ak cas importé. Modou, bi ñu nee Covid bi am na, barki Seydina Mohamed, ndongo daara yu bari dañoo sonnoon, ndongo daara yu baree bare bari sonn sonn amoon na ci ñoom. Beneen bi, oto yi dawul, kenn demul, kenn dikkul. Man ba ñu nee suba la ñuy woor, dama sa Assane Diouf jël si Thiès. Ba ñu nee suba la ñuy woori, laa jógee Dakar delluwaat Thiès. Kon un mois def naa ko ci dëkk bi, ndax mesure de sécurité yi nga xam ni doon nañ ko teg rek ngir jàmm ba am. Ay aide di jógee fu nekk muur nekk ay milliards, ay milliards. Du ma ko fàtte mukk, mës naa déglu Pape Alé Niang mu wax ci ni Covid bi, système bi nga xam ne ñu ngi koy doxee dem na ba créer na ñu baree baree bari ñu ngi ciy bénéfice wu. Man comprendre mo Xaalis bi réew mi moom, Sénégal moom ko, ngay dem bay dégg ñoo xam ne jot nañ cee dugal ñoo dégg nga dégg ñoo xam ni biñ leen téye woo leen Moodu am na lu ñu génnee. Ku leen tuddeewul leneen lu dul sàcc, man xawma loo leen tuddee.
150 millions la génne teg ko sur la table.
Déggoo ma de, ay nit di joxe. Kon ndekete millions yi Sonko doon wax ne gars yi ñu ngi ci, mi ngi ñu téye, mi ngi ci seen biir, mi ngi ci seen gafañ ci. Kon loolu c'est vrai.
Dëgg la.
Léegi askan wi ñoom di xëy di dee ci ndóol, di dee ci metti. Ndekete am na ñoo xam ne ñoo fas yéene jël alal jooju di ko lekk, jël alal jooju. Gis nga Moodu, faut qu'on se dise la vérité. Man bari ki démb ak démb dégg naa ay personnalités yoo xam ne ci réew seen profil fi mu tolloon, bi ñu nee bokk nañ ci lii, man damaa dar sama gémmiñ, damaa dar sama gémmiñ. Parce que ñoo ko déggandoo, du ma tudd ay tur, mais ñi ma ci jot a dégg, bu fekkente ni xaalisu réew mi lañ jël ñooñu, c'est du jamais vu. Lu doy waar la, lu ñaaw la, lu salte la. Loolu nag comme am na buntu feeñ na Moodu, buntu feeñ na de, buntu boobu feeñ nag nañu ko réglé. Beneen bi nag xam nga mooy leen Moodu, bu ñu fi nekk rek naan jël nañ ci Assane, jël nañ ci Didi, jël nañ ci Bambi, jël nañ ci Moodu, dajale nañ ko doon na 200 milliards. Après xaalis bi ñu dajale nag Bambi, nañu ñu wax fu mu jëm, nañ ko teg wax ñu fan la jëm ak lan lañ ci fas yéene defal Sénégal. Xaalis bi dugg na, moom laa lay wax, moom laa lay wax, comme ñëw na.
Mun nañ ko yokk ci ceeb bi ndax am na ñoo xamante ne ci wax ji ñu doon wax ay tonu ceeb.
Moom laa la Waaw.
Ay millions ki nangam. Ba pare Aziz Ndiaye ñoo indi éclaircissement tonu ceeb li muy jar tamit.
Waaw.
Ñu naxante.
Moo tax man la Bambi, xam nga li may bañ. Yi fi daan amoon yu weesoon.
Ay faux facturation.
Didi yi fi daan bañ yu weesoon.
ay prête
Yu weesoon mooy dañuy laaj xaalis, jàpp nañ diw génne na, jàpp nañ diw génne na, amul lenn loo ci mën a wax ni lii ban jàppee ñoom diw lii lañ Sénégal yi lii lañ ci. Du courant boo sentir, du ndox moo sentir, du ceeb boo sentir, du diwlin boo sentir. Loolu tam amul sens, Adja Didi. Foofu laa waxee, macha Allah.
Xaalis askan wi la, peut-être dina dellu askan wi.
Kay waay Na dellu ci askan wi.
Assane, ana ban jàng rek nga ciy andi ak xaalis bi, koppar bi nga xam ne toll na ci 15 milliards de francs CFA, ñu mën koo dajale?
Pas sérieux.
Waa, am na solo. Ñi nekkoon si mbirum liggéey, si mbirum corona bi, pour mbirum sedd leen xaalis mi, man mënu ma leen a jàppe ay sàcc.
Lu tax?
Ma ne man mënu ma leen a def ay sàcc. Ndax yow mi sax mën naa am si nga imaam yeeg nangam, ñoom ñëpp liggéey nañ, doon nañ liggéey si corona bi. Noonu doon nañ liggéey si corona bi, doon nañ si liggéey laa imaam yi. Doon nañ liggéey ak ulama yi, ñoo doon liggéey si corona bi ba wax nañ tëj jàkka yi. Ñoom la Macky Sall joxoon ndigal. Ñoom ñoo saytu kuréel ba xool ni war nañoo mën a tëj jàkka yi. Macky Sall doog si sukkandiku pour tëj jàkka yi.
Ñoom imaam bu mu ci mën a doon, képp imaam foo imaamoo ak ku la mën a jur ak foo dëkk, boo ci lekkee ci xaalis bi, gars yi nañu topp jàppale jël la indi teg ci table ji.
Déedéet.
Non, ci julli bi la wax, maanaam nee na imaam yi ñoo waxoon ne bu Covid bi comme wàllante bi lañ doon bañ, nañ arrêté julli gi.
Waaw. Waaw.
Ak loolu la wax.
Loolu kay am na fu mu tegu.
Dama ni ñoom
Am na ñu tëj, am na ñu tëjuwul.
Waaw.
Dama ni
ñu tëjoon am na fu ñu ko teg.
Waaw.
Ñu tëju woon tamit am na fu ñu ko teg.
Non, pas tëj beeg tëj bi sax. Mais dama ni ñoom ñoo jëloon décret boobu wax ko président Macky Sall ni ko defal, président def.
Waaw, loolu la wax.
Ñoom ñoo jëloon.
Ñooñu nag defuñu ko woon si maam nit ñi, maam kenn ku nekk da nga see def daje coona.
Waaw.
Ñooñu nag coono boobu ñu si daj lañ leen jox ñu lekk ko, kenn du leen ko laaj, day rees. Day rees de, nga naan ko si lekkoon. Ñëpp li ñu si lekk day rees.
Lu tax muy rees?
Maanaam ñi dul reesal mooy ñi nga xamante ni comme Bambi mu demoon def ab kiyam.
Waaw.
Daan daa yore kuréel nangam nangam wax ñu financé Bambi mu dem.
Waaw.
Te lam waxoon defu ko.
Waaw.
Kooku la ñuy soxla.
Dañ koy soxla, wax ñooñu laa wax ñi def jubadi.
Waaw. Waaye ñi ñu joxoon moom ñi leen kat comme ça ñi toog seen kër ñu jox leen saakoy ceeb ñu lekk day rees.
Waaw, loolu amul problème.
Ñi nga xamante ni dañoo seen liggéey dafa taxaw, ñu ñëw financé leen 10 million ni leen seen liggéey taxaw ñu lekk day rees.
Waaw. Day rees, loolu dimbal la, amul problème.
Assane, Léegi ñi ñu wax séddale leen, maanaam ne yow yaay griot yi, joxal diw, joxal diw, joxal diw, joxal diw pour géwél yi, te yow joxew ñooñu, ñooñu tam dañuy rees la.
Ñooy day rees.
Nee na doon du rees la.
Rees la.
Ah, ñooñu rees la ne.
Waaw, loolu day rees. Bu fekkee ne comme ku dem ne Abdou Aziz Mbaye ngay wax.
Ah. Waaw.
Ñaata million lañ ko doon topp? Bari na.
Waaw, torop.
Lim bu bari la, nee si griot yi la jëmoon, jox na ko griot yi. Te ba mu demee leeral na lim jox griot yi yëpp, nee nañ 4 millions yi moo si leeru, te 4 millions yi fay na ko, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Maam lu si leer amul problème.
Lu si leer kay garaaw.
Waaw, lu si leer moom du am benn problème.
Lu leer moom mettiwul.
Lu si leer amul benn problème, ndax dañ ko askan wee ko moom, te askan wi lañ ko jox loo woon.
Waaw.
Kon nag ki nga xam ne moo doonoon président bi dajaloon ko, ñu dajale ko jox ko, mu jox ko askan wi. Kon lu si askan wi jot du am problème, li askan wi jotul la ñuy wër. Te it ñi nga xamante ni leer na ne joxuñu ko woon askan wi, ñu ngi koy delloowaat fa ñu ko jëlee woon. Loolu moom du sàcc, mais kii yoon rek la woon.
Voilà, mu ngi noonu. Alaaji Modou, ana yan kàddu rek nga ci andi ak cinq ministres, ex ministres yi nga xam ne tudd nañ leen ci?
Nga xam ne yóbbu nañ seen fële ci assemblée ngir mën ñu mën a jàkkaarloog yoon.
Waaw, génn procureur yi day génn bu am solo la buy andi njëriñ lu bari ci leeral askan wi. Mais dafa nekk ñaari point yoo xam ne dañoo bokkul. Ñaari point dañoo bokkul mooy benn bi rapport Covid la, benn bi parquet financier moo ñëw def le bilan. Cour des comptes rapport bi jébal nañ ko dig muy def enquête. Te am na yeneen rapport yuy ñëw après ci kanam, ndax dégg nañ premier ministre mu annoncé rapport ci 750 milliards ñu def ci inondation bi ak yenn université bu Matam ak yëpp, rapport yëpp dina génn, 45 milliards armement yi, yooyu yëpp ñu ngi koy càmbar. Mu nekk na nag justice bu ba kii liggéey bu bari bu tegu ci kaw justice bi. Mais day démb damay déglu procureur yi, ma am fierté ci ñoom, mais ma am gàcce. Ndax gàcce bi mooy, damay ñëwee ci gàcce bi. Gàcce bi mooy, est-ce que xam ne rapport bi pare na depuis 2023?
Rapport bi ñuy Ah, lu tax génn toon?
Li ñu wax ni démb. Pare na depuis 2023. Macky Sall ne lànk du ko instruire.
Cee tegoon conc bi.
Non, waxuma lii kay, dajee tëddoon tegu ci woon cooñ, ndax rapport bi dafa rëy, mën a jot cooñ.
Ah.
Jee boofoon.
2023 jusqu'à présent.
Rapport bi, xam nga rapport bi la moo tax mu génn? Bailleurs yi dugaloon seen xaalis ci Covid bi moom nañ ko ñoo ne nañ ko leeral. Loolu moo génnee rapport bi. Mais rapport bi mënoon na sax bañ a am, ndax bi Covid jotee Macky Sall dafa dem assemblée, ñu voté ko ay leviers yoo xam ne dafay contrôler lépp lu ñuy contrôler ci xaalis bi. Am day jëlee di joxe. Ba léegi nii montant bi kenn mënu la wax ne 1000 milliards la, kenn mënu la ko wax.
Ñaata milliards?
Non, 1000 milliards lañ waxoon.
Lañ wax.
Fonds de résilience bi 1000 milliards lañ waxoon. Am na ñu ne mat na, am na ñu ne matul. Ba léegi xamuñu ñaata milliards la. Rapport bi ñëw na statuer. Xam nga rapport bi li Assane wax dafa am solo, c'est-à-dire que Sénégalais bi toog këram ñu yónnee la 100 000, amuloo looy rendre compte. Mais yow mi ñu ko jox nga koy séddalee, yow mi ko mënta justifier, foofu la problème bi nekk. Ñi ñu woo ñëpp di leen jàpp, dafa ci am ku ci nekk da nga yoroon benn fonds. Fonds bi am na loo xam ne mën nga ko justifier, am na loo xam ne mënoo ko justifier. Mais ñoom ñëpp ba jamono jii nii dañu leen di présumer ne sont innocents. Ndaxte am na ci ñoo xam ne ay cadre administration la, ba léegi poste yooyu yoroon ñu ngi ko yor ba léegi. Considéré ñu ni garantie la pour bu lu yoon mën a téye, dina am procès. Dinañ ko ne enquête yi amal procès. Mais rapport bi li wërte wër mooy balaa régime Diomaye di ñëw, Macky Sall moo na koo def bu yàgg. Ndax rapport bi mu génnee wax lu leer, ndax rapport bi dafa génn am confrontation. Ñi ñu incriminé tudd leen, enquêteurs yi woo leen, ñi def rapport bi woo leen, déglu leen, ñoom ñu joxe seen avis. Mu def ay conclusion bi ñu génnee rapport bi ni ko bëcc ci penc bi, ñu jël ñu ne doyul, ñu ne nañ ko jox DIC mu enquête. Ñu jox ko DIC mu enquête, DIC enquête ba pare def ay procès verbaux, déposé ko procureur. Boobu jamono boobu ñu ngi faa ñu ne ñu DIC jox na procureur 400 kilogrammes de papier. Ci rapport bii la woon. Xam nga kon pare na bu yàgg. Jamono boobu ak léegi ëpp na at, 2 at, mat na 2 at. Parce que après Macky Sall toogaan na fi at, ñu ngi boof ci rapport bi, kenn def dara. Kon waruñu woon xaar ba tey jii nii ñu koy leeral. Am na ci ñoo xam ne daw nañu, am na ñoo xam ne daw nañu. Foo leen di jàpp dajatee.
Ak ñi nëbb fële.
Waaw, léegi nag non bari na. Xam nga léegi nag mu des dafa am yi ñu ci jot a wax yoo xam ne procureur Ndoye wax na ko. Dafa en tout cas moom bi ñu ko jébalee rapport bi, nee na ñaari xaw ma ñetti fan la def ci moom, mu jox ko dig mu def fa 2 fan, parce que dig defoon na liggéey ba pare. Ñu commencé procéder aux arrestations.
Waxtaan ba pare nga
Ah oustaz day saboté rek. Yaa ngi dégg?
May ko mu àggale.
Non, garaawul. Ñu am ñu jàpp. Ñu jàpp ne ñu ngi consigné di dem di toog, am ñu ci amul genn ku ci bàyyi, ay contrôle judiciaire lañ leen placé. Muy benn ñuy saluer kon effort yooyu justice def ci temps bu gàtt bi pour indi loolu. Beneen bi mooy parquet financier bi. Xam nga parquet financier bi dégg ci ay oto, dégg ci ay gaal, dégg ci ay kër. Gaal yi moom ci immigration clandestine, dégg nga fi benn maire bu ñuy jàpp.
Gaal yaa ma ci jàpp.
Voilà, moom immigration clandestine la. Ndax parquet financier bépp dossier boobu 50 millions ñoom ñoo koy gérer. Gaal yi foofu la. Oto yi nag am na ñoo xam ne aussi dañ leen di jàpp, ñu joxe oto comme garantie, joxe xaalis comme garantie. Mais li ci wóor mooy récupérer nañu en li xaalis, maanaam lu dem ci cautionnement wala nangam, 15, lu toll ci 15 milliards. Oto yi ñu ne 92, wax arrestation yi 200 et quelques arrestations. Léegi nag dafa am ñoo xam ne dañu naan lii dong, alors que du lii dong. Traque des biens mal acquis bu Macky Sall doon def ak ñoom Karim Wade, 5 milliards lañ ci récupéré, nee nañu 5 milliards yi lañ ci récupéré.
Te mat na at presque.
Moom mën na 5 at bañ ko defee bopp mën na 5 at. Te 5 milliards yooyu noonu. Ba non, ok, merci beaucoup.
Non, nee nañu dañ koo fayee avocat yi ci xibaar yi ñuy for. Waaw, ndax je me rappelle jamono boobu président Doudou Wade doon na leen laaj loi de finances rectificative buy wane ne dugal nañ 5 milliards bi ci budget état bi. Mais amul, loi boobu amul. Honoraire avocat yi, avocat commission rogatoire yi ñu créé woon yëpp te andiwuñu dara. Yoon ñooñu lañ ko fay. Da nga fi ñoom El Hadj ñu doon yuuxu, ñu ne nañ leen fay seen xaalis. Léegi ñii en 7 mois ñu recouvrer 15 milliards, te 15 milliards yooyu noonu buñ ci boole woon commission Farba Senghor, Farba Ngom ak bu Tahirou Sarr rek, kon ñu àgg 600 milliards, ndax ñoom liñ commission rek àgg na 400 nangam milliards. Yaa ngi dégg baax li ma la. Kon daanaka xaw ñu jege 500 mille, 500 milliards. Léegi nag te mbir muy soog a commencé la. Day door a tàmbali. Xam nga nee nga mise en accusation cinq ministres, mais ministres yooyu ñooy tête, ñooy bopp yi. Surfacturation bi ñu wax ci ceeb bi. Mais ñooñu il faut ministres yooyu ñëw rendre compte. Mais bien sûr, lépp lu ci lëntëm lëntëm loolu nag benn la ci centaine de rapports yi war a ñëw. Rapports yi bari nañ lool. Non, rapport yi tollul ni azaka ci alal li ñu génne gum nii, c'est-à-dire que voilà.
Yëngatoogul la.
Non, yëngatoogul sax. Bon, léegi daal fi may daan le temps bi jot na, mooy ñi doon wax yëpp justice dafa yéex, dafa yéex. Justice liggéey muy def ni liggéey bu sérieux la, mënul gaaw, ndax yii nii faay boo ci def rek avocat beneen partie bi dañ koy exploité. Moo tax dafa war a dox tempo tempo, mais de manière sûre.
Fu ñu koy attee?
Non, yu ministre kenn du ko attee, justice moo koy attee, mais.
Suñu justice.
Waaw, xam nga, non, bien sûr, mais xam nga ministres yi dañoo am privilège de juridiction. Suñu tribunaux yi mënuñ leen atte.
Foo ñu dem assemblée.
Haute cour de justice moo leen di atte. Léegi haute cour de justice bu mu atte leen, il faut ñu def voter mise en accusation ba pare.
Dem assemblée.
Waa assemblée lañ koy voté ba pare. Après ñoom haute cour de justice mu leen di juger. Moom moo leen di juger, tribunaux yi mënuñ leen juger.
Par exemple tey ñi daw nag.
Waaw, le bois dina am ay mandat.
Léegi ñi daw dina am mandat d'arrêt.
Bien sûr, lu ci aju rek ñoom dinañ ko def. Beneen bi mooy procureur parquet financier bi nee na am na xaalis bu bari boo xam ne tracé nañ ko, dañ ko génnee réew mi. Dinañ def ay commission rogatoire yoo xam ne dañuy dem toppi ji xaalis ba bitim réew pour nangu ko andiwaat ko.
Macky Sall nag ñu ngi koy waaj.
Waaw, loolu moom accès guñ ci, xam nga loolu Guy Marius, waaw, Guy Marius moo ko wax Président El Malick, waaw, président El Malick répondre gul ci lettre bi.
na ko à l'Assemblée.
Bu ci répondre, bu nekkee dañ koy traité, dinañ convoquer assemblée bi. Mais quand même balaa ñuy def mise en accusation bi, il faut justice dem ba ak responsable, maanaam rapport Cour des comptes bii nii jébbal nañ ko dikk. Bu ñu dégloo nit ñi ba def seeni clôture d'enquête ba wax ne responsabilité bi ci Macky Sall la dem, boobaa li ci assemblée war def dina ko def.
Waaw, moom a jaar, parce que comme ministre yëpp moom moo leen faloon. Buñ ci génnee tey épinglé nañ ñi, beneen groupe war a desaat, ñeneen war a desaat, kon boobaa moom it il est l'acteur principal.
Bu ko yoon établir rek, après li ci war.
D'accord, merci beaucoup Alaaji Modou.